Bul fàtte abonné, bul fàtte abonné, bul fàtte abonné, bul fàtte abonné.
Alhamdulillahi hatta yarda, wasalaatu wasalaamu ala sayyidina Muhammadin almurtada wa ala alihi wa sahabatihi dawi tamkini wa rida wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmin yalqa almuslimuna alfawza wa rida. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn leer ak jamono di ko leerloo, muy rajo télévision bu Walfadjri. Fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi rek, maa ngi leen di booleeti juróomi baat yi ñu Yàlla boole, tibbee ko ci suñu xol, jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Gannaaw bi ñu leen nuyoo, damay continuer di sof ak yéen li ñu sosoon ak yéen ci fanweereelu yaa ayyuha allazina amanu ak ñett. Ñu defoon ci ak yéen ñaari émission ci benn bi. Tey war a nekk suñu ñetteeli émission ci même yaa ayyuha jooju di yaa ayyuha allazina amanu taqullaha wabtagu ilayhi alwasilata. Taqullaha ja, waxoon naa la taqwa li mën a maye. Waxoon naa la ne caabi ñaari ngémmañ la, dana tijji, dana tëj. Dana la tijjil mbooleem xeeti xéewal yi nga soxla ci àdduna, ci barsaq, ci àllaaxira. Dana la tëjal mbooleem xeeti musiba yi ngay ragal ci sa àdduna, ci sa barsaq, ci sa àllaaxira. Xéewali àdduna bi ci ëpp doole mooy xam-xam bu yër ba ak bu yëg ba. Bu ñaareel ba moo doon wërsëg. Bu ñetteel ba moo doon mucc ci say noon. Gannaaw bi nga amee cër ya gaay Yàlla yay am, Yàlla classé la ci nitam ñam tànn, nga mucc ci say noon. Ñeenteel ba mbaa juróomeel ba mooy deexaale ñeenti xéewal yile, di xéewalu xam-xamu bi yër ak yëg ak bokk ca gaay Yàlla ya ak timit wërsëg. Xéewalu barsaq bi ci ëpp doole mooy nga bokk ci ñi Yàlla tijji seen rooxu ya, ñi nekk ay missionnaire, di doxi ay mission, di dem di ñëw, di dajeeg ñañ bëgg a dajeeg, ci lépp nekk aw yi wuy dolleeku waat ci seen carnet jëf ba gannaaw ba ñu deeyee. Xéewal ak àllaaxira ba ci ëpp doole mooy tàbbi aljana ànd ak làq ngërmande Yàlla. Yii la yëpp waxoon naa la ko aaya par aaya, ne ragal Yàlla rekk moo koy maye. Waaye nag musibay àdduna yi bi ci gën a métti mooy riir. Bu ñaareel bi mooy ñàkk. Bu ñetteel bi mooy ñàkk connexion ci sa digganteeg sa borom. Bu ñeenteel bi mooy bëri ay noon te ñoom ñëpp mënal la dara, mu doge mu jaaree ci dogalab Yàlla bi. Yooyu kum dal ci sa kaw rek sa àdduna yàqu na. Li ci mën a musle mooy ragal Yàlla. Waaye tamit barsaq la fa gën a nekk xées ci mbugal mooy ñuy tëj sa rooxu gi. Ña nga xam ne ña nga fa texe jàpp ne deegoo, ñi nga baxi àdduna ne dee nga bu yàgg, ndeke da ngaa takk ci diggante bi, jugee ko nga fii te yeggoo fa nga jëm. Noonu dana am ñoo xam ne seen roox yi dañ leen a tëj di leen mbugal ba bañuy walee bufta ba, ñu téye seen loxo ya, seen loxoy càmmoy ci seen téere, jéggi siraat, Surox dem safara, yal na Yàlla musal ñu ci. Mbugalam àllaaxira, gàcca ga ci ëpp doole mooy suñ borom wàccee sànji ci sa kaw, tàbbal la safara. Yoola yëla yëpp, ragal Yàlla rek moo ci mën a musal nit. Waxoon naa la ragal Yàlla dana la jox xam-xama bi yër ci wattaqullah wa yuallimukumullah, jox la xam-xama bi yëg ci in tattaqullah yaj'al lakum furqaanan, kalaase la ca gaay Yàlla ya ca wa ma kaanu awliyaahu in awliyaahu ilal muttaquun. Ragal Yàlla dana la jox wërsëg ci wa man yattaqillaaha yaj'al lahu maxrajan wa yarzuqhu min haytu laa yaxtasib. Ragal Yàlla dana tax a mucc ci say noon, wa in tasbiru wa tattaqu laa yadurkum kayduhum shay'an. Ragal Yàlla dana tax nga xam mujj gu rafet ci wal aqibatu lil muttaqin. Ragal Yàlla dana waral nga dem aljana ci inna lil muttaqina mafasan xadaayiqa wa a'naban. Ragal Yàlla dana waral ngay jàllantu ci kaw étage ya, lakin lazina taqaw rabbuhum lahum xurafun min fawqiha xurafun mabniyatun tajri min tahtiha al-anhaar. Waaye ragal Yàlla dana waral ngay xéewloo ñeenti sew ndeya, masalul jannati lati wa'ida al muttaquuna fiha anhaarun min maa'in xayri asinin wa anhaarun min labanin lam yataxayyar ta'muhu wa anhaarun min xamrin lazzatin lishaaribina wa anhaarun min asalin musafa. Waaye yooyu yëpp waxoon naa la ko. Waaye ragal Yàlla dana waral nga mucc ci mbugalam barsaq maag tëjëg rooxu gaag ci su mënu na ji lazina taqaw. Ragal Yàlla dana waral nga tàbbi aljana, bokku ca ña gën a kawe loosuma. Su ko loolu aayaat yi ko tegtale ci alquran dafa bëri. Tilkal jannatu lati nuurisu min ibadina man kaana taqiyan cala, ak yeneen ak yeneen ak yeneen ci ay aaya yoo xam ne ku doon lim seen bëri ga kenn xamul ni mu toll. Bokk na ci qul azalika xayrun am jannatul xuldi lati wa'ida al muttaquun. Bokk na ca inna lil muttaqina inda rabbihim jannati naim. Bokk na ca uzlifatil jannatu lil muttaqin. Bokk na ca innal muttaqina fi maqamin amin. Yi la yëpp kon ragal Yàlla daal sa dëgg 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 mooy jumtukaay boo xam ne ku ko xam ñàkkoo dara, ku ko ñàkk xamoo dara. Moo jara xuloo, moo jara xeex, moo jara huti. Te ragal Yàlla, waxoon naa la ni ko imaam Ali yu tekkee, waxoon naa la gaa yi Yàlla yi jiitu woon nañ ko tekkee ba ci Cheikh na Tijaani, mu ne mooy def ndigali Yàlla yi, bàyyi tere yi ca na Yàlla bëggee, wuuteeg ni nga bëggee yow. Léegi nag ñaareelu ndigle ba lay ñëw, muy bam ne yaa ayyuha allazina amanu taqullaa, lum ca teg wabtagu ilayhil wasilata. Wasilatu moomu nag mooy bépp jumtukaay boo mën a jottali ko pour mën a làq sa ngërmandey borom. Sa ngërmandey borom boobu jàppale la ba nga mën a dem aljana. Waaye nag nga yëg ne gaaya ba mooy ridwaan, maanaam li ñuy sàkku dayo ba mooy some ba la gën a kawe mooy xam ngërmande Yàlla. Waaye nag wasilatu bi ngay mën a utiliser ba mën a yegg ci ngërmande Yàlla, kooku mooy taatu Rahman, mooy topp Yàlla. Kon algaayatu hiya ridwaan wal wasilatu taatu Rahman. Wasila nag mooy lépp looy mën a jottalikoo ba hegg ci li la tax a jug, wala nga jottalikoo ko ba hegg ci ki la tax a jug. Ida kaanat al wasilatu hiya ma yatawassalu bihi ila xusuli al maqsudi, fa inna al gaayata wal maqsud hiya ridwanullah azza wa jalla, wa hiya ajalu gaayatin yajibu an yaisha al maru xayaatahu laha wa min ajliha yatlubuha bi taati lillahi jalla fi ulaahu. Kon wasilatu bi daal mooy looy jottalikoo ba hegg ci li la tax a jug. Loolu rek mooy wasila. Waaye fekk nag li nga jottalikoo taxul laa jug, la la tax a jug boo ca heggee rek ngay yëg li nga xam ne moo ma taxoon a jug. Moo tax boo seetee mbooleem takaalif yi Yàllay togg jaam yi dafa gawu ci ñaari yëf.
Mooy baxi tere yi ak jëfee ndigal yi kese. Mbooleem santaane Yàlla yi, li jaam bi mën a sukkandiku mën a xam boromam, ci ñaar rek la: teeta baxi li la Yàlla digal, teeta def li la Yàlla tere. Yàlla nag tënk ñaar ya ci ñaari ndigle yi, ci ittaqullaha ak wabtaxu ilayhi wasila. Ittaqullaha ji mooy teet leen a def li ma leen tere, na ngeen ko teet a def. Waaye wabtaxu ilayhi wasilata mooy bu leen ñàkk a def li ma leen sant. Yàlla nag dafa jiital maanaam yuñ tere ya ci yuñ digle yi, ndax baxi tere yi moo ëpp doole jëfee ndigal yi. Ñun ñu ci bëri góor lañ ci jëfee ndigal yi, waaye suñu feebar mooy baxi tere yi lañ mënut. Te tere yi fekk bàyyi xuloo ko, jëfee goo ndigal yi. Jëfee ndigal yi moo lay tax a may nga xam te maanaam tere yi. Kon nag wa qad bayana alxaq tabaraka wa taala bayanan saafiyan fi hada alxadis alqudsi. Kon nañ ci bàyyi xel. Léegi nag wasilatu ngoog, wax naa la ko. Wasilatu mii nag ba tey boo ko doon taarifaat, man nga wax ne mooy danañ koy wax tawassul, di ko wax wasilatu. Tawassul daal mooy li nga jàpp di ko dimbandikoo pour ma man caa joti ba yegg fa nga jëm. Kooku mooy tawassul. Kon ñaar yëpp mën na. Tawassul huwa ittixaasu wasilatin. Wasilatu nag hiya lati yatawassalu biha ila taxsilil maqsud. Tawassul mooy li ngay jottanikoo pour hegg ca la nga jëm. Wasilatu nag maanaam mooy li nga jàpp kon di ko jottalikoo mooy tawassul. Wasilatu nag mooy li ngay jottalikoo pour hegg ca la nga jëm. Danañ koy jamoo wasail moom wasilatu, danañ koy jamoo wusulu. Lu ca mën a xam nag, boo ko jëlee tawsil ak tawassul, ñoom ñaar ñëpp benn lañ. Tawassul benn la ci yoonu ñaan yi, benn la ci porte yi nga xam ne moo lay jubale, boo ca duggee da nga mën a hegg ci sa borom. Waaye fekk na maqsudul asli yu ba ya mooy Yàlla kese. Moom nag boo jëlee baat bi, ñaari yoon la wàcc ci Alquran. Benn ba mooy ulaayika alladina yad'uuna yabtaxuuna ila rabbihimul wasilata ayuhum aqrabu wa yarjuuna rahmatahu wa yaxaafuuna azabahu. Demal nga seeti ko ca Suratul Israa yi, aya 57. Bu ñaareel bi Maayida la ne, mooy yaa ayyuha allazina amanu taqullaha wabtaxu ilayhi alwasilata. Boo demee ca Laa yafqahuuna bu Cheikh Ahmed Tidiane Gaye, yal na Yàlla yokk leeram, liggéeyal na diina ji lool, liggéeyal tariqa bi, défendre weddikat yi. Mu ne ku mu ci ñaari aaya yi le dafa ñëw ci tëgginu am. Am nag ak xaas, ñi jàng usul ñoo ko xam. Am mooy wax juñ tinki, mooy sàkku leen wasila rek ci lépp. Man ngeen koo sàkkoo ci kuy dund, man ngeen koo sàkkoo ci ku dee, man ngeen koo sàkkoo ci jëf ju baax. Kon Yàlla da koo tinki, wabtaxu ilayhi alwasilata, ila rabbihimul wasilata. Waaye yow nag bu Yàlla tinkee, boo tënkee rek am nga problème. Ñi koy weddi ñépp, Cheikh Ahmed Tidiane Gaye mu ne seen problème mooy dañoo ñëw tinki ko te fekk Yàlla tënk ko. Dañoo ñëw tënk ko te fekk Yàlla tinki ko. Yàlla da koo tinki ci lépp luñ mën a jottali ko ba yegg ci suñ borom, làq ngërmandeem rek, muy lu yoon, lu sariya maye. Te loolu rek moo ko mën a maye tamit, ndax kenn mënta xamee Yàlla wala xegg ci Yàlla wala jot ci looy jottali ko te fekk duhut lu sariya tëral, mënta ne. Soo ko defee da nga sonn sonn le te dafa nga jëm doo fa yegg. Kon Yàlla dafa koo tinki. Mu ne nag la ko doree fi ñu yónnee yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam ba ci 600 at yi njëkk yépp, Sahaaba yi jaar fi, taabiina yi jaar fi, taabii taabiina yi jaar fi, salafu saalihiina yi jaar fi, ñoo ñëpp tamit dañ koo tinki woon, amul kenn ku ko mos a tënk. Moom daal ñi ngi ko commencé tënk ci Ibnu Taymiya ba mu ñëwee, moom moo jël ne daal tawasul d'accord, waaye dañ koo war a def ci kuy dudd. Nit ku baax di ab yonantu mën nañoo def tawasul ci moom jamono ja muy dund, waaye bu xasee génn àdduna kenn war def tawasul ci moom. Cheikh Ahmed Tidiane Gaye ne waaw, xanaa dangaa foog ne kooku ñuy def tawassul ba muy dund ngir jëmmam ja, da nga koo saxal kartanam gu mën a jaamaarloog Yàlla, ak bu demee ba dee nga ne duñ def tawasul ci moom, da ngaa jàpp ne kon ba muy dund la mënoon dara, waaye moom bu xasee dee mënatul dara. Loolu mu ne ak réer la, ka ngay def tawasul ci moom mënu dara, nga koo jottani koo kese, waaye fekk na maqsud ba lépp mooy rabbul izzati wal jabarut. Kon boo ko tënkee ci dund rek, yaa ngi manal ku mënul, yaa ngi wéer, yaa ngi jël ak wéeruwaay ci koo xam ne ku wéeru ci moom daanu. Moo tax mu ne jéem koo tënk moom tawassul ci kuy dund, di ko dàqal ci ku dee, réer munu koo paase, ndax amul benn yax buy tegtale loola, du ci alquran, du ci hadis. Alquran na ngi ni ñaari yoon la ci wàcc te da koo tinki mais tënkut ko. Boo seetee dem ci Jawahiru Rasail bu Seex al Islam Haji Ibrahim, mu ne tawassul bi Yàlla ne yaa ayyuhal lazina taqullaaha wabtaqu ilayhi alwasilata, mu ne alquran mooy firi alquran. Yàlla bam ne dem, maanaam sàkku leen jëm si ci man lu leen mën a jottali ko ba ngeen xeg si. Fa mel ni dañ ko laaj ne ko waaw, maa hiyal wasila, lan mooy wasilatu? Yàlla firi ko ne wasaa'il yi ñetti xaaj la. Bi ci ëpp doole ci wasaa'il yépp mooy topp sayiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba muy dund ak bu génnee àdduna yépp nag. Ndax aaya ji kat daf ko itlaaqal, mooy qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhbibkumullah. Xeeti wasaa'il yépp topp yonantu moo ci ëpp doole ci ba muy dund ak bu génnee àdduna. Moom rek la Yàlla joxoñ ne wa in tutiuhu tahtadu, su ngeen ko toppee da ngeen jub. Mu ne ñaareelu wasaa'il yi, ñaareelu wasilatu ba ca wasaa'il ya mooy topp ku topp Yàlla. Topp ku topp Yàlla kooka moo xam ab yonantu la, moo xam topp ku topp Yàlla kooka ab waliyu la, nit ku baax la, ab sëriñ la bu baax. Moom la Alquran ne wattabi sabila man anaaba ilaya, toppal ku jëm si ci man. Kon foofa tamit ñaari wasaa'il yi la yëpp ku xam xel la Yàlla utilisé. Moo xam ku xam xel kooka ma ngay dund, moo xam ku am xel kooka génn na àdduna. Fii man la utilisé, te man ismu mawsul lil aqil la, wattabi sabila man anaaba ilaya. Bële qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni, damir jooju ci yonantu bi la dellu, mooy toppale ma man yonantu bi. Te mooy ndax mooy wa in tuti'u tahtadu. Baneen ba ca tegu nag ci wasaa'il yi mooy sax ci lu baax lu sunna jàngale, Alquran jàngale ko, nga koy defandoor ak ñu baax. Loola naafila guddi ca la bokk, dappetoo jàng alquran ca la bokk, dappetoo koor gudul koor ak farata ca la bokk, dappetoo jokku say bokk ca la bokk, dappetoo ku ñaawal nga rafetal ca la bokk, dappetoo ku la dagg nga jokk ca la bokk. Moom la Alquran ne wasbir nafsaka maa alladina yad'una rabbahum bil ghadaati wal ashi, fekk na yuriduna wajhahu, ndax loolu rek mooy xaaya ba. Kon wasaa'il yi ñett yii la, moom la Alquran tudd. Léegi Alquran moom mooy firi Alquran bam ne yaa ayyuhan taqullaaha wabtaqu ilayhi wasilata, ñu ne ko maa hiyal wasila, mu tudd yéen nii. Bu njëkk bi mooy topp yonantu bi, bu ñaareel bi mooy topp ku topp Yàlla, bu ñetteel bi mooy sax ci jëf ju baax di ko defandoor ak ñu baax rek kese. Yile yépp ni mu amee texte ci Alquran, ma wax la ko ni la amee texte ci hadis. Boo jëlee topp yonantu bi, yonantoo taxaw ne man ataani faqad ataa Allaha, waaye man mii képp ku ma topp topp nga Yàlla, ndax man rek la Yàlla ne wa atiu llah wa atiu rasula. Kon loolu am na yax ci Alquran.
Kon yonantu bi mooy première wasilatu ci wasaa'il yépp. Wasaa'il yépp, topp yonantu moo ci gën a wóor, moo ci gën a jub, moo ci ëpp ak mucc. Boo jëlee nag topp ku topp Yàlla, ab yonantu la, ab waliyu la, muy wattabi sabila man anaaba ilaya. Waaye boroom xam-xam dañuy wax ne man qallada aliman laqiya llaha saliman. Waaye ku roy ku baax, ku jub, ku topp Yàlla, boo dajee Yàlla ëllëg da nga mucc, da nga mucc. Waaye nag boo jëlee nag tabaarakallaahu jëf-jëf ju baax sax ca xoor ak jàngal Alxuraan ak naafila ak yeneen ya ca aju, kooku moom demal ci Riyaadu Saalihiina. Yonentu ci jàngale hadis bu daw yaram bi nga xam ne ñetti nit lañu woon, xëy rek takk seeni bagage ngir bañ ak noteel ci seen réew, bañ ku leen imposé bokkaale Yàlla ak bañ koo jaamu. Ñi génn dema dem ba ci yoon, jant bu so dab leen, ñu dugg ci menn xuntu ne nañ fanaanal. Bu bër setee rek ñi doxaat. Bi ñu duggee ci biir xuntu mi rek, benn doj rëcc ñëw tëj buntu xuntu ma. Yonentooy jàngale ne nag lii bi muy xew fekkut ma fi, maa ñi leen jiitu woon la. Léegi nag ñoom ñett xam ne ku leen mën a fekk fii jëlee fi xeer wi amut. Ñoom ci seen bopp mënuñoo déplacer xeer wa. Te xam nga dee yëpp gi ci gën a métti mooy dee goo xam ne yaa ngi jàkkaarloog moom. Ñoom ñett ñëpp ñu ne nañ def tawassul, kenn ku ci nekk seet yëf yu baax yam jëfoon bu mu ci xëpp yaakaar, mu def ci tawassul ci Yàlla, xettali ko ci moom, mu dimbali ñu ci lii, ndax moom rek moo ñu ci mën a génnee. Ñett lañ. Ku njëkk ne: yow Yàlla, man mii de amoon naa ñaari waajur, muy sama ndey ak sama baay. Ma fonkoon leen fonk gu day ni du ma lekk lu dul dañoo lekk ba suur, du ma naan lu dul dañoo naan. Benn bis jot ma demoon sàmmi, guddee ñëw, rat indi meew ma, guddee ñëw fekk ñoom ña ngay nelaw. Ma sib leen a yee, sama doom yaa ngi ma wër xiif bay jooy, ne naa leen jox ñi lekk. Ma ne leen duma ko mos, du ngeen ko mos lu dul ki ma tax a am ñoo ko mos ba pare. Ndax damay wax ni ki la tax a am, lu mu am war nga caa am boo xamee jom. Bu ndey xamutoon ak bàyyi xam, doo xam bay xam dara. Kon nag ki la tax a am, boo xamee dara bañ leen bëgg leen koo xeñ, Yàlla far xeñ la ko, nga mujj torox. Bu la Yàlla suturaalu nga dem safara. Mu ne tamit sib naa yee sama baay ak sama yaay, respect mayut ma, ma fekk leen ñi nelaw ma leen yee, xorma mayut ma, maag sama doom yi ñuy lekk te fekk réeruñu. Ndaw ku fonk waajuram. Mu téye këll ba sukk ci kanam baayam ak yaayam, ña ngay nelaw, doom yaa ngi ko wër di jooy. Mu ne duma ko mos, du ngeen ko mos, ba tañu ko mosee ñoom ba desal, ñu door a lekk seen ndes ya. Waaye ji jamono gis koo xam ne ndesam lay jox yaayam, mbaa mu jël ndesam jox ko baayam, mbaa ngi jox ko mu seet la gën a baax jël ko, jël la gën a bon jox ko ndeyam ak baayam. Même ci dëkkuwaay ba sax, boo demee fa gën a bon lay dëkkal yaayam, mbaa fa gën a baax. Boo demee néegam nam ko defaree, jàpp na ñi ay màgge lañ, bëggatul dara, jël seen néeg yi kenn xamul lu muy niru. Yooyu yëpp ñàkk xormaal sa waay la. Saa yoo demee ba sa néeg, sa néegu séet bi dàq sa néegu yaay, dëngee nga say waajur. Sa néegu séet bi dàq sa néegu baay, joxoo xorma sa baay, ndax bu sa baay amutoon doo am bay am séet. Kon loo xam nañ ca jiitu. Léegi nag mu téye këll baag meew ma, baay jaag yaay jay nelaw ba guddi gi sori, ñi xeew, mu door leen a jox ñi lekk ba suur, mu door a jox doomam ya ñi door a lekk. Mu ne yow Yàlla, jëf ju baax jooju ma jëfoon ngir xormaal samay waajur, su fekkee ne yaa taxoon, maa ngi lay ñaan Yàlla nga ñu xettali ci xat-xat bi ñi ne. Xeer wa yonentu bi ne mu déplacé wu Bu doon ñetti xaaj daal, ñetteelu xaaj ba dem na. Moom daal bopp xaj na fa, waaye mbagg mënta génn. Bàyyi bu saaxu mën a jàngale mi mu ne ah, jeexal naa nag, yéen ñaar yéen a ci des. Ku ñaareel ka ñëw ne yow Yàlla, amoon naa sama doomu baay tëx, moom laa gënoon a bëgg ci jigéen ñi nekk ci kaw suuf. Ma bëgg ko dem, ñi may ma ko, néew doole tax ñi xeñ ma ko, may ko ko am doole. Jamono dem ba dab ki amoon doole ak ñàkk. Jamono dem ba dab ma man mii ma néewoon doole ci ak xam. Ndaw sañ ma suñ ma xeñoon ñàkk lum dundee, ñëw seet si ma. Ne ma boo ma jàppalewut du ma lekk, sama jëkkër du lekk, sama njaboot du lekk. Mu ne ko d'accord naa jàppale la, waaye yow tamit foog nga jàppale ma. Moom daal fokk ma séq ak yow li nga xam ne depuis ñu nekk xale ba léegi mi ngi woon sama xel. Bu loolu amee nag sama aajo faju na, man ma fajal la sa aajo. Ndaw sa ne ko loolu duma ko def, wan ko gannaaw, demaat ba ci kanam xam ne pexe amut, mu ñëwaat ne ko dimbale ma te Yàlla tax. Mu ne ko d'accord, yow tamit dimbale ma te Yàlla tax. Góor gu doy waar la. Mu ne ko daal boo ma dimbalee ma dimbale la. Mu ne ko kon baax na, ndax xam naa ne boo ma dimbalewul du ñu reer tey, du ñu ndékki ëllëg, du ñu añ suba, man ak sama jëkkër samay doom. Kon ñàkk pexe pexe la, baax na. Yow sa bëgg-bëgg mooy ànd ak man, baax na, pare naa. Waaja tekki tubay ja ba dara desul lu dul ànd ak doomi bàjjanam ji. Doomi bàjjan ji ne ko sama càmmeñ, ragalal Yàlla, bul xob bi jaaro bi te fekk joxoo ko xàqam. Ragalal Yàlla ci ni la Yàlla melal, ragalal Yàlla ci ni la Yàlla defal, ak nga ragal Yàlla ci ni ma Yàlla def. Mu takkaat tubay ja di lox, ne ko sa soxla yëpp tey ma fajal la ko. Waxuma la yow njaaloog yow, waaye bis ni ki tey laay bàyyi njaalo. Keroog la góor googa doxee bàyyi njaalo, la doon bëgg-bëggab doomi bàjjanam ji jëpp mu fajal ko ko. Mu ne yow Yàlla, gis nga loola ma defoon, su fekkee yaa tax, maa ngi lay ñaan xat-xat bi ñu ne Yàlla nga ñu ci génnee. Xeer wa yonent bi nee na mu déplacé wu ba bu doon ñetti xaaj, ñaari xaaj ba dem na. Bàyyi Ibu Saaxo mu ne jeexal naa. Ba bu doon léegi daal mën ngaa wax ne mbagg mën naa dem, waaye ndigg mënta génn. Ak biir, waaw, biir ya dañoo rëy, bu biir rëyee du génn. Mu des kenn ka, kenn ka ne ah, ñëpp ñoom ñëpp ñu ne ko yaa ci des, ñun ñaar at mi nañ, yow nag sax at mi mooy suñu at mi, boo échecgee ñi échec. Mu ne yow Yàlla, amoon naab surga mu ma daan sàmmal, weer wu dee ma fay ko, bañ demee ba ca weer wu mujj wa maag moom ñi yàquwante, yàquwante ba métti, mu gëdd payoor ga daw wan ma gannaaw. Bi ma wanee gannaaw, wallahi ma téye payooram googa noona, jëndal ko ci ay gàtt. Gàtt yi di jurante, di jurante ba soppeeku gétt. Benn bis mu jaar fa ne ndax xàmmee nga ma? Ma ne ko déedéet. Mu ne ma man maa doon sàmm bi la doon sàmmal l'an 2000 nangam. Loolu léegi nga ne l'an 2015. Ñu dem ba ca weeru mujj wa ñu yàquwante. Amee loon nga ma 20,000, moom laa ñëw pour nga fay ma ko. Mu ne ko lii ngay gis ci ay nag ak ay xar ak ay bëy, lépp yaa ko moom. Mu ne ko bul ma yëjji, bul ma reeloo, bul ma kafee. Mu ne ko wallaay kafe wu ma la, yëjji wu ma la. Sa payoor gu mujj ga laa la jëndalee xar, xar moo ma jur, ñuy juruwante ba mu soppeeku ay nag, ba soppeeku tey gétt gi. Jëlal lépp nga màngu ko yóbbu, soxla wu ma ci dara, sa xàq la. Yow Yàlla, su fekkee jëf ju baax jooja yaa taxoon ma jëf ko, Yàlla nga ñu xettali ci xat-xat bi ñu ne. Xeer wa écarté wu, ñoom ñett ñi génn. Lu leen ko may, dañoo def tawassul ci seen jëf ju baax juñ jëfoon, Yàlla sowe leen. Kon hadis boobu seeti ko ci Riyaadu Saalihiina, muy tegtale tawassul Nekkee sax nit mën na koo def ci jëfam jum jëfoon. Waaye nañu xoolaat, ñi jàngatalaat, settantal ñetti jëf yi. Buñ ca baxee ko ñun ñett ñëpp, ñun ñëpp ñu bokk dem course ci ñetti jëf yi. Kenn ki jëfam ji mu ëpp yaakaar ci jëfam mooy rafetal jëmee ci seen ay ñaari waajuram ba am seen ngërmande. Keneen ki jëf ji mu ëpp yaakaar ci jëfam mooy fegu bañ a njaalo, donte dem na ba yomb la. Ku ñetteel ki mooy mënoon a lekk xalli jàmbur te dara du la ca fekk, nga fexe ba moytandiku lekk xaqi jàmbur. Ñetti jëf yi maanaam ëpp yaakaar ci ñett ñile mooy li ñu gën a dëggate tey actuellement ci suñ pénc mi. Lekk xaqi jàmbur rek, jël ronkañu baadolo di ko siimee cerey buur, cerey buur ja mujj ñu ne lóor, ronkañu baadolo yi mujj jeex te taxul mu jot ci xaqam. Ñaareel bi ci suñ penc mi ji jamono, ku la mujj a juddu gën laa ñeme njaalo, ku la ëpp wërsëg bu ko Yàlla dimbaliwut mu ëpp la ndomba tànk, bu ko Yàlla dimbaliwut moo la gën a ñeme njaalo. Waaye ñetteel bi mooy ñàkk fonk waajur. Ñetti baat nga ne waajur yi dañoo compliqué, kii dafa bëri wax, kii kenn mënta dëkk ak moom, te yow mii ba ngay bëri wax di yoox ak a yooxu jooy rek nga man ak yàq sa bopp, moom rek moo tànnoon dëkk ak yow. Yow nga dem a dem ba war a dëkk ak moom, sa jabar ji ne la man kat mère yi dañoo bëri bruit, goro yi neexu ñoo dëkk ak, wutal ma appartement. Te kuy wut jabar sa waajur a war a tax nga wut appartement, abandonné sa yaay, sa baay, yaag sa jabar ja ci appartement. Yàlla ne baax na, ba ngeen di mujj mooy sottante ndox mu tàng de, kenn ku ne saaga sa morom. Moo tax jamono ji koo fi gis mu takk soxna wutal ko appartement, bu ñuy 100 mën naa waat ne 90 yëpp échec nañ, ñëpp mujj nañ ci xeexoo, saagoo wante, dem tribunal ca ban yu guddi yooya, ñu leen di régler, kenn ku ci nekk bëgg a génn sa morom. Waaye bu ñu ñëwoon ñoom ñaar ñëpp nekk ci seen ron nday ak seen baay, baay ji ne ko ah doom, maa la njëkk a nekk jëkkër, pakk yëpp maa la ko gën a xam, foo teggee yoon ci ni nga war a joree sa jabar, ma xoola yedd la wan la yoon wa. Yaay gene la ah yow sama goro, maa la njëkk a nekk jëkk jabar, maa la gën a xam ki mat, maa la gën a xam pakk ya, problème bu ci ne mu la cay dimbale. Da ngeen di mujj rek yéen ñaar ñëpp ngeen mujj am li ngeen bëgg. Waaye suñ ñaari sëy yi nañ ko xeñ ak suñ ndey ak suñ baay ak suñ njariñ yi ci dëkkuwaay, ci lekk mënuñoo bokk ak ñoom, nangam ak nangam, dem beddeeku mel ni ab cuuj. Yàlla dana mujj cuuj booba ba mu beddeekoo ngir gis xéewal, lu ko fay fekk jaan lam doon beddeeku mu lekk ko, lekkaale lam doon beddeekul. Foofa tamit képp kuy beddeeku sa ndey ak sa baay, foofa ngay mujj torox rek. Kon kooku mooy tawassul ci jëf ju baax. Def jëf ju baax joo jëf, nit mën na ca def tawassul, Yàlla xettali la. Waaye sax def tawassul ci koo xam ne dafa jëf-jëf ju baax, yow sax jëfoo ko, mu nekk ku ñu Yàlla royloo, kooka sax tawassula mën nga cee def tawassul, Yàlla xettali la. Looloo dal suñ maam Aadama, moo dal yonentu Yàlla Noox, moo dal yonentu Yàlla Yusufa, moo dal yonentu Yàlla yi jiitu woon Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñoom ñëpp bañ nekkee ci xat-xat booba, yonentu bi ñëwagul ci saahir, baxee ko ci kiiraayal fàddu war a ñëw. Cheikh na Tijaan ne bu kenn wax kiiraayal ñàkk, yonentu mosu fee jug, waaye kiiraayal fàddu rek la newoon. Mu ne nag gaaya ñoom ñi ñëpp dañoo def tawassul ci ñoom, ci moom, te booba sax ñëwagut, Yàlla xettali leen ci xat-xat yañ newoon. Moo tax mu ne demal nga laaji yonentu Yàlla Ibrahim, xat-xat bam nekkoon bañ ko sànnee ca safara wa, ci sayiduna Muhammad la def tawassul. Yàlla hebal Jibril mu wax safara wa ne ko qul naa yaa naaru kuuni bardan wa salaaman ala Ibrahim. Ibrahima mucc ne mbooleem li ma dund ci àdduna, la ca gën a neex mooy jamono ya ma nekkee ca safara wa. Moom la maam Xalifa ne wa qiila yaa naaru kuuni lil xalili bihi bardan fa kaanat kama qad axbara al aali. Mu ne tamit noonu yonentu Yàlla Noox ba ko nit a ña sonalee, suma borom ne ko xettal gaal, Mu xett gaal ga war caa dugg, dugal ca ñoñam ña. Ci darajaay yonent bi la xettali ko, Yàlla dimbale ko ba mu mujj dugg ci gaal gi, gaal gay daw moom ak 80 nit ña ca nekk, ba mu mujj sowewu nitam ña torox. Maam Xalifa ko wax, nee na bihi tawassala nuuxun fi safinatihi fi lujjatin min miyaahin zaati ahwaali. Mu ne waaye ka leen njëkk ñoom ñaar ñi ñëpp mooy yonentu Yàlla Adama. Kooku moom sax hadis la. Ba mu nekkee ci xat-xat ya, ci faggu lam faggu ci lekk garab ga ba sama borom wàccee ko, ci la xool di daw di wut buntu ba mu gis kenoy xaras yi ñu bind ca laa ilaha illa allahu muhammadu rasulullahi. Mu ne yow Yàlla, maa ngi def tawassul ci sa jaam bi di Muhammad. Mu ne ko ndax danga koo xam? Mu ne ko yow damaa xam ne ku fiir nga, sa tur wi bañ ba xamul tomb, tur wi ñu lay wéetale sax xamul tomb. Kon koo ko dendaleeg rek jox nga ko cër. Yàlla ne ko kookaa tax sax ma bind la di daal di jéggal ko. Maam Xalifa way na ko, mu ne wa aadamun qubilat min qablu tawbatuhu lamma tawassala lil haadi min al aali. Fekk ma ngay junj hadis bi yonent bi wax ne lama tarafa aadamul xati'ata qaala ya rabbi asaluka bi xaqi muhammadin. Lii la Aadama wax la mu ne bi Aadama fàggoo ak ñaaw téef ci baatin la de, ci zahir la waaye du ci baatin de. Mu ne yow Yàlla, maa ngi lay ñaan ci xaq yonent bi, mooy darajaay yonent bi, nga jéggal ma. Sama borom ne yaa Aadamu wa kayfa arafta muhammadan walam axluqhu? Noo def ba xam yonent bi te man bindaguma ko? Qaala, mu ne ko yaa rabbi li annaka lama xalaqtanii bi yadika wa nafaxta fiya min ruuxika rafactu ra'si fa ra'aytu ala qawaa'imi al arshi maktuban laa ilaha illa allahu muhammadu rasulullahi fa alimtu annaka lam tudif ila ismika illa ahaba alxalqi ilayka. Fa qaala allahu sadaqta li annahu, fa qaala allahu sadaqta innahu la ahabu alxalqi ilayya ud'uni bi haqqihi faqad gafartu laka wa lawla muhammadun ma xalaqtuka. Lii xadisul qudsi la, xadis la bopp boo ko bëggee seeti demal ca Mustadrak Buxaari yu ci sarta Buxaari yu ak Muslim, waaye baat yi danañ wute. Loolu la boo demee ca tabaarakallaahu laa yafqahuun da nga ko ci fekk. Waaye imaamu Qastalaani yu wéral na xadis bi, Bayhaqi yu wéral na ko, Alxaafidul Haytami yu wéral na ko, mu Tabaraani yu solo ko, mu nekk ca Mu'jamul Awsat. Demeet kon yonantoo ngoog ba mu ñëwagut sax, yonantu yi ñu ngi doon def tawasul ci moom pour Yàlla xettali leen ci xat-xat yooya nga xam ne ca lañ nekk. Wax naa la Aadama ak tawasulam ga ak may gu rëy gëm ca jëlee, wax naa la ko. Waaye du moom rek, su ma ko doon topp bañ a guddal, danaa la wax ne timit ci moom yonantu bii ci la Zunnuuni, mooy yonantu Yàlla Yunus ma nekkoon ca biiru jën wa, ci laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu mina zalimina. Maam Khalifa nee na ci yonantu la def tawassul. Moo tax mu ne bihi tawassala wa xalma qad i'takarat Zunnuuni fan jaaba minhu kullu awjaali. Bihi tawassala ayubun li illatihi fanaala bur'an wa amwalan bi amwali. Bihi najaatu kalimillahi hina ata firawnu wal bahru du mawjin ka ajbali. Bihi tawassala ruuxullahi kilmatuhu fa qaadahu li makaanin rabbuhu aali. Kon yonentu Yàlla Isa ci yonentu la def tawassul ba ko gaa yi bëggee rey, Yàlla sowe ko ci wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin shubbiha lahum. Yonentu Yàlla Muusa ba ko Firawna dàqee ba gaayam ne ko inna la mudrakuuna, mu ne inna ma'i rabbi, ci yonentu la def tawassul. Firawna mujj lap ak ñoñam ña, Muusa mucc. Yonentu Yàlla Ayuba ak feebaram bu métti ba ci yonentu la def tawassul, Yàlla saafara ko. Kon dama ne yonentu bi ba mu ñëwagut sax, yonentu ya ko jiitu woon ci moom lañ doon def tawassul. Wax naa la Aadama ak xadis ba ca wàcc, waaye tey ma wax la tamit ba yonentu bi ñëwee boppam. Ala kulli xaal, ba mu fi nekkee moom yonentu bi, saxaabaam yu tedd yi dañoo continuer di def tawassul ci moom.
Booba mi ngi fi. Ku ne jàng na xadisab gumba ba, muy maanaam darir ba, mooy tabaarakallaahu mi nga xam ne ndeysaanam Yàlla muuroon ay bëtam, mu bëggoon a gis, ñëw ci yonantu bi. Bu ko defee ne: "Allahumma inni as'aluka wa atawajjahu ilayka bi nabiyika nabiyi rahmati, ya Muhammadu, inni tawajjahtu bika ila rabbi fi hajati fa taqdi lii." Kon gumba baa ngoog, silmaxa bi, silmaxa bi laa bëgg a wax. Mu ne: "Yow Yàlla, maa ngi lay ñaan di jubluwoo ci yow sa yonantu bii di yonantu bi yërmande. Yow Yàlla, man mi jublu naa ci yow, jubloo naa sa yonantu boobu ci yow, ci sama aajo ji nga fajal mag ko." Bam ñaanee ñaan googa, gannaaw ba ko yonantu bi digalee mu jàpp ak la ca xaju, moom gumba ba ca la doxee rek gis ca saasa. Lu ko ko may? Def tawassul ci yonantu bi, fekk yonantu baa ngi dundu, mu def tawassul ci moom, lam bëgg Yàlla defal ko ko ca saasa. Waaw, ñaan googa nag silmaxa bi wax ba lam bëggoon Yàlla defal ko ca, ñaan gaa nga fam nexoon de. Boo ne dama silmaxa wala ma xam ab aajo def ko te fajuwut, yaa newut fa nga waroon a ne, waaye ñaan nga moom fam nexoon moom ma nga fa. Kon boo demee ci Cheikh Ahmed Tidiane Gaye al maanaam mu ne xadis boobu mooy bi gën a tegtale tawassul ci yonantu bi fekk ma ngay dund. Bu ko defee kon ñaareel ba mu ne benn sahabi yu bu mag bu ñu tuddee Usmaan, Usmaan ibnu Xunayf, moom de ci hadis bii la déggee ba benn waay ñëwee ci moom bëgg ci Seydina Usmaan am ca soxla, saa yu demee du faju. Mu ne ko: "Kaay ma wax la ñaan gi silmaxa bi ñaanoon te yonent bi waxoon ko ko, ba mu ko ñaanee lam bëggoon mu xam ko. Yow tamit ñaan ko, dem seeti Usmaan, soo ko defee la nga bëgg da nga ko xam." Ba mu ko ñaanee seetu Seydina Usmaan, mu dem gis ko nam ko bëggee woon tamit, mu xamee ko ko, soxla ca faju. Kon loolu ñaareelu tegtal la buy tegtale def tawassul tabaarakallaahu ci kuy dund. Kon gis nga kii def bu njëkk bi, kon yonantu bi la, ab sahabi yu la ak ab yonantu bi. Fii nag tey bu ñaareel bi, ab sahabi yu la ak moromam sahabaam. Kon ndeke sax man ngaa def tawassul ci kudut ab yonantu, Yàlla faj say soxla. Ñetteel bi mu ne Sayyiduna Umar ibnul Xattaab def na tawassul ci Abbas mi bay taxu yonantu bi, ba nga xamee na ni beekoor daboon na saxaaba yi, ñu soxlawoo taw. Sayyiduna Omar mi dégg diine génne Abbas ne: "Yow Yàlla, dañ daan def tawassul ci sa yonantu bi ngay taw, tey gisatuñ ko ci saahir, ñu ngi def tawassul ci sa baay tax, ci baay taxu sa yonantu bi di Abbas, nga xettali ñu ci taw." Ba mu ko defee rek ci la Yàlla ja taw. Ba yaa ngi dégg Hasan ibnu Sabit mi ngi nettali tawassul ak Sayyiduna Omar gi ci Sayyiduna Abbas ne: "Sa'alal anaamu wa qad tataabaa jadbuna fa saxal gamaamu bi xurratil Abbaasi." Loolu loo ca man? Amu nabii wa sinwu walidihi alladi warisa nabiya bi dalika duna annaasi. Ahyal ilahu bihil bilaada fa asbahat muxdaratal ajnaabi baada yaasi. Lii la Xasaan way ne mbindeef yi dee ñaan nañ, laaj nañ, fekk beekoor ma nga toftaloo, aw niir taw ci barkeeb xar-xaramab Abbas bu leer bile mi bay taxu yonantu bi, tey mbokkam di doomu ndeyam ci waajuram, mooy ki donn yonantu bi walis nit ñi. Yàlla de dundalee na réew yi àdduna bi yépp ci naataange gannaaw bañ nekkee ci beekoor, mu dundalee leen ko ci Abbas. Ahyal ilahu bihi la wax.
Ci Abbas mu mujj wàll yëpp naat, gannaaw bi ñëpp naagoo. Gis nga ko tamit boo demee Abbas ibnu Utbata, Abbas ibnu Utbata mi doomi Abi Lahab feelu na Xasan ibnu Sabit ca way wane bi ammi saqallahu alxijaasa wa ahlahu ashiyata yastasqi bi shaybatihi Omar tawajjaha bil abbaasi fi ljadbi raxiban ilayhi fama raama xatta ata almatar wa minna rasulullahi fiina turaasuhu fa hal fawqa hadha almufaaxiri muftaxar. Lii sëtëb Abi Lahab mi gënoon a bañ yonentoo ko wax di Abbas mi Utbatu jur. Tabaarakallaahu, ñaari doom yi Mahmud mooy Utbatu, Utaybatu, ni nga ko jàngee ci siira. Keroog ba tabat ya daa Abi Lahab wàccee, mu ñëw ne leen du ngeen ma yaakaar yàpp ma teqalee leen ak doomi yonantu bi. Utbatu fase Utaybatu, moom dem ba fi yonantu bi fekk mu toog, mu poñe ko xotti yéreem ya. Yonantu bi ne ko yàlla na yàlla xirtal ay xajam ci sa kaw. Waaye ca saam ca njëggama ba ñuy ñëw ñu fanaanal fa la ko gaynde ya lekkee. Ba soaraaw yaa ngi koy tooñ ne xaw ma ku ñu gis bàmmeelam de, waaye ki ndeg ment yi lekk ko kenn du gis bàmmeelam, te mooy Utaybatu mi doon jéem a xotti deru yonantu bi di ko wax ju bon. Moo tax kon nag makaro mi foofu rek lay mujj. Makaro xawma makaruna mii fi Utaybatu mujj mii doon yàq deru yonantu bi, di dimbale doole ña yàq deru yonantu bi. Yonantu bi ne yow yàlla, yàlla nga xiirtal ci kawam ay xaj, say xaj. Gaa ya jéggi ñëw ba ci yoon ñi bëgg a fanaanal, fekk xàll ba dafa bëri gaynde. Ñoom ñëpp ñu jël seen bagage yi wërale ko doomi Abi Lahab ji ne moom de bu deexee ñun ñu dee de. Waaye gaynde yi ku ñëw foon baxi, di foon gaa yay baxi, di foon gaa yay baxi, ba fekk Utaybatu mujj ko lekk ba lekkaale yaramam wa yépp, ba bis ni ki tey kenn gisul bàmmeelam. Lu ko ko yóbboo bañ Sayduna Muhammad ba di ko song ci wax ju bon, saaga ko, di ko wax wax ju bon ba xotti yéreem ya. Kon nag makaruna mi wax wax ju bon ci yonantu bi, moom tamit na ko wóor ne fi Utaybatu mujj rek ak Utbatu foofa lay mujj, wala mu mujj fa tabaarakallaahu kaafir bu bon ba nga xam ne keroog ba yonantu bi sallallahu alayhi wa sallama ku ñuy tuddee kii dafa demoon tukki ñëw togg ñam. Ba mu toggee ñam nag, Abu Muayt évité yonantu bi. Yonantu bi ne ko ana la akulu taama kaafirin, du ma lekk ñamu yéeféer. Mu ne ashadu an laa ilaaha illallaah wa annaka rasulullahi, ba tax yonantu bi lekk. Bi yonantu bi lekkee nag, moom xaritam ba dem Abi Jahli ne ko da ngaa ràlliyee. Mu ne ko déedéet, damaa bañoon rek sama ngan gi yàqu moo tax. Mu ne ko li nga wax du ma ko gëm, lu nga fekk yonent fa mu toog nga tafli ko. Waaye ba mu ñëwee di tafli yonantu bi, tafli ya dellu ci yaramam, soppeeku ay picc bu def rek nekk góom, ba yaram wa mujj tasaaroo, mënta toogati, mënta tëdd, ba noonu la deexee. Moom nag la alquran di wax ne wa yawma ya'addu zalimu ala yadayhi yaqulu ya laytani ittaxastu maa rasuli sabila yaa waylata laytani lam attaxis fulanan xalila laqad dallani an dikri ba'da is jaani. Kon foofu tamit makaru na xaw ma makaru, foofu rek lay mujj. Turam bi sax boo ko jëlee miim la ak kaaf ak raa, muy makru rek ci la baxee ko. Te yàlla ne wala yaxiqul makru sayyi'u illa bi ahli. Kon yonentu mu tedd mu sell mooma, ku jëmee ci moom lu bon wala ngay dooleel ñuy jëmee ke ñoom lu bon, fu bon rek ngay mujj. Laaj ko Abi Lahab mi ko gënoon a bañ. Tey waxuma la moom demam safara ba alquran tudd ko, waaye gis nga këram gëm dëkkoon sax mooy duusi Màkka ya. Booy demee tey Màkka ca jumaa ja fa féetee kaw ca xibla ba, foofa moo tolloog du kër Abi Lahab. Ba ñuy xool sax tasa maanaam tracé ko foofa nekk moo tolloog kabine ya, mooy fa mu dëkkoon. Kon yonentu ku ko bañ, yow ci sa bopp fu bon rek ngay mujj.
Fa nga dëkkoon ba tax nga bañ ko tamit, fu boñ rek lay mujj. Kon nañ def nànk ci yonantu bi. Waaye gannaaw biñ ko meree lool, ñu ngi koy gërëm. Luñ ko gërëmee mooy waxam ju bon jooja ak dooleel ñu bon ñile. Lislaam dana ci jaaree am doole, ndax lislaam mooy diina joo xam ne fuñ ko xeexee rek mu yokk, fuñ ko bañee rek mu fudd. Moo tax kon moom tooñ nañu ba mer nañ lool, waaye gërëm nañ ko, ndax kat waxam ju bon jooja Yàlla mën na caa jaaree yokk ci lislaam, ndax Yàlla saa yu leemee ngëneel ma ngi koy lemmartee ca làmmiñu ñu xañaan ña. Kon ba mere nañ ko, waaye gërëm nañ ko. Def nañu waaye defal nañu. Waaye nag moom yëgul ne defal nañu, dafa jàpp ne def nañu rek. Te li ko ko yóbboo yëpp mooy xat rek, foog ne àdduna bi moom rek a fi ne, foog ne àdduna bi France rek la. Déedéet, di benn tomb la ci àdduna bi. Kon nag tawasula ngoog sax na ci alquran ci ñaari aaya, sax na ci hadis yi ma la tuddal, hadisu ama boobu, sax na ci yeneen yonantu ya jiitu woon yonantu bi njëkk muy génn, muy feeñ ci àdduna, bàyyi ko ci kiiraay ak faddu. Waaye hatta sax na ci saxaaba yeeg yonantu bi, waaye hatta sax na sax ci saxaaba yeeg seen morom, ñoom ci seen bopp. Moo tax boo demee ca Ibnu Muflih alhanbaliyu, borom xam-xam bu mag la, Ibnu Taymiya moom rek la weegoon, dafa daan wax ne laysa taxta adimi samaayi afqahu min Ibni Muflih. Mu ne ci kaw suuf man Ibnu Taymiya maa ngi seeri ne ku gën a dégg fiq Ibnu Muflih amu fi. Ibnu Muflih mooma wax na ne wa yajuusu tawassulu bi saalihin, mu ne def tawassul ci ku baax dara newut ci. Kon moom kon dàq na lu sax. Boo demee tamit ci Cheikh Ahmed Tidiane Gaye, mu ne boo demee Imaamul Qadi Shawkaani yi, boo demee ca Tuhfatu Zakirina, nee na ca safa 162, nee na tawassul dara nekkut ci. Mi ngi def taaliq hadisu darir bi, moom la jël tegtal ne dara nekkut ci. Xaafis Ibnu Hajar ci Fathul Baari mu ne tawassul sax dañ koo sopp, dara newu ci, lu baax la, sopp nañ ko nit ki def ko. Waaye boo demee ci Imaamul Ulusi, borom tafsir bu siiw boobu, moom bañ ko laajee tawassul dafa ne wa ana laa ara ba'san fi tawassuli ilallah, def tawassul jëm ci Yàlla, jëf ko ci darajaay yonantu bi. Moom sax mu tekke na indallahi xayan aw xayan wa mayitan, dara nekkut ci. Mu ne moo xam da nga def tawassul ci darajaay yonantu bi jamono jamuy dund ak bu mu génnee àdduna, dara newu ci. Boo demee Imaam Ahmad Ibnu Hanbal, borom xam-xam bu mag booba, mu ne def tawassul dara nekkut ci. Waaye kon nag bu Imaam Ahmad Ibnu Hanbal saxalee, Imaamul Ulusi wu saxal, ala kulli haal Ibnu Muflih moomu nga xam ne moom rek la Ibnu Taymiya respecté ci xam-xam saxal, Xaafis Ibnu Hajar saxal, tabaarakallaahu, Abbas mi bàyyi taxu yonantu bi saxal, Omar Ibnu Xataab mi deuxième xalifa ab yonantu bi pratique ko saxal ko, Xasan Ibnu Sabit mi way katab yonantu ba saxal ko, Abbas mi doomi Utbatu mi doomi Abi Lahab saxal ko. Ala kulli haal yeneen yonantu ya ko jiitu woon ci Adama ba ci Iisaa saxal ko, pratiquer ko. Waay waay waay, kon Ibnu Taymiya bu ko dàqee dana ca wéet, dana ca wéet lool. Njabootam nga dong ñoo cay ànd ak moom te duñ ca am ndam. Kon daal tawassul dara newu ci. Alquran tudd na ko ci ñaari aaya yëpp, dafa koo tinki waaye tënkut ko, am la ko def te nekkul sax. Léeg-léeg nga gis am, léeg-léeg nga gis xaas, léegi nga gis am maanaam amul muxassas da nga ko gis, waaye kii moom am la joo xam ne dañ koy bàyyi ca xumumiyatoom ga. Yow nag lu matale boo ko bëggee tënk da nga wut lay de te da nga ca wéet. Kon tawasula ngoog ak sax gim sax ci alquran, tawasula ngoog ak sax gim sax ci sunna, tawasula ngoog ak sax gim sax ca sharaa ya jiitu woon sharia ab yonantu bi, waaye tawasula ngoog ak sax gim sax ci jëfi saxaaba yi, ak sax gim sax ci jëfi taabiina yi, ak sax gim sax ñëpp dëppoo ci juróom benn seekal yi njëkk yépp ci dëppoo, juróom ñaareeli seekal bi rek ci la werante ñëw, moom Ibnu Taymiya ñëw Indi ci ne mën nañoo def tawassul ci yonantu bi jamono ja muy dund, waaye bu génnee àdduna kenn waru ko def tawassul. Mën nañoo def tawassul ci yonantu ya ko jiitu woon jamono ja ñuy dund, waaye buñ génnee àdduna kenn du def tawassul. Mu mel ni ba ñuy dund dañoo xam kartañ guñ mën a jaamaarloog Yàlla, ba buñ deexee dañuy ñàkk loola. Kay def tawassul dafa def rek loolu jottali ko ko, waaye la ko tax a jug dëgg mooy Yàlla. Kon nag ku ko dàq, dàq nga lu sax. Ku dàq lu sax nag doo ca am ndam, rawatina lu Alquran saxal, di téere boo xam ne lu mu saxal kenn mënu koo dàq. Sunna saxal ko te lu mu saxal kenn mënu koo dàq. Lum dàq tamit kenn mënutut koo saxal. Kon nag tawassul ni ko sariya nangoo, ni la ko xaqlu nangoo. Ndax léeg-léeg nga gis koo xam ne tawassulam muul na ay téeréem, waaye ma ngay def tawassul ci ay buur, ma ngay def tawassul ci borom moyen ya pour bëgg ñi móolal ko ko. Fekk na moom dayoom rek raaya ba mooy na téere yi móolu rek. Lépp lu jotali ko ci bind ay leetar, maa ngi lay bind leetar bi mu bàyyi ko ci diw jëm ci diw di sàkku nangam ak nangam, lépp tawassul rek la. Waaye tamit ni nga xamee ne tey tukkikat bi la ko tax a jug mu ne Makka, waaye bu defee tawassul dugg ci avion da ko jotali ko rek, waaye raaya ba mooy dem Makka rek. Wala mu dugg ci ay biis, wala mu dugg ci métro bi, fa nga jëm wala tax a jug, fa nga jaar yépp nag tawassul rek la. Waaye ki nga xam ne tiim na ceeb bi sax di lekk, la ko tax a jóg yépp mooy biir ba fees. Bu jëlee kuddu ga di ko def tawassul, di jotali ko, di tibb ka sex, di sàqar mi, da ko def tawassul rek, mais biir ba fees rek ko tax a jóg. Demeet kay dox foo jëm mu ne nangam, naaj yu tàng na, mu ne naa sol dàll, da koo defee dàll yi tawassul pour mën a hegg fi mu jëm ba du yëg tàngooru naaj wi, ka firi palasooram ba noona. Demeet kon amul lenn lu ñuy jëfandikoo ci àdduna bi ba hegg ca lañ jëm lu dul dañoo def tawassul. Luñ ci defal tawassul lañ jublu duñ ca hegg ci àdduna bi lépp nag. Lu la ci neex tuddal, maa la tuddal yooye rek ak ya ca des. Waaye tamit fee ñu jëm ci àllaaxira xamul kenn ku ca mën a hegg ci li nga bëgg lu ne da ngaa def tawassul. Benn nga def tawassul ci yonantu bi, wala nga def tawassul ci yonantu ya ko jiitu woon mbaa gaa yu baax yi, mbaa nga def tawassul ci jëf ju baax. Ci maasala abdi yataxarrabu ilayya bi nawaafilil xayri. Nawaafilil xayri yooyu benn la ci tawassulaa ji rek. Waaye bul jàpp ne nag nawaafilul xayri rek moom mooy tawassul, déedéet di. Jëf ju baax rek, déedéet di. Roy kay, roy kay kuy jëf-jëf ju baax ba nekk idole nga ne naa ko roy, lu mu wàqi ma suul ko. Waaye kooka kay tawassul nga ci moom. Kooka tamit hegg foo mënta hegg nga ne naa def tawassul ci barkeem ba li may yóotu mu mën caa jot, dara newu ci. Bokkaale woo dara newut ci. Moo tax suñ mag ñu baax ñëpp koo ca dem ma ngay def tawassul ci darajaay yonantu bi. Boo demee ci way Xaadimu Rasuul fekk ca bi jaahil Mustafa nangam du jeex, bi jaahi Rasul du jeex, jeex a jeex ci yonantu bi ba benn waay nekk njaareem ay am kuy jënd rasul rasul rasul, fekk rasul yi oto yi rek la, mu ne kaay jaay ma ko. Moom ma ngi koy wax ca langue olof bi mu xam, moom ma ngi koy dégg ca langue arabiya ba. Moom jeex na ne ba jàpp ne ku ne rasul rek yonantu bi la war a doon. Kii jaay rasul rek nga ne ko jaay ma ko, muy ay weñ yu ñu leem rek ngir jeex tàkk ci yonantu bi. Moom ngay fekk maam Xalifa ngay def tawassul ne inistajartu bi jaahil Mustafa karaman wa jaahi Ahmada cheikhi xaatimil alami wa jaahi walidina cheikhi xalifati ma al wasaili turran xaamilil xikami. Loo ca man? Mu ne man waxuma la, maa ngi def tawassul ci yonantu bi, maa ngi def tawassul ci Cheikh na Ahmad Tijani, moo ma gën a jege Yàlla. Maa ngi def tawassul ci sama waajur Mawlaay Haji Abdallah, maa ngi def tawassul ci mbooleem borom wasaa'il yi ñëpp, maa ngi def tawassul ci ñoom ngir bëgg a hegg ca fa ma jëm. Min assururi wa min kaydil aduwi wa min shamatati min aduwin jalibil xumami. Loo ca man? Kon nag tawassul a ngoog ak sax gim sax ci alquran, tawassul a ngoog ak sax gim sax ci sunna, ak sax gim sax ci waxi borom xam-xam yi. Kon nag ngay ñaan naan yow Yàlla, Yàlla nga ma may, ñaanoo waaji de ci dingan nga ne darajaay sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, dara newu ci. Da ngay yëg ne li may sàkku Yàllaa koy joxe, waaye Yàlla mii di ko joxe am na ku ko gën a jege ci man, ci kon nag kooka laay jaaree ba xam li ma bëgg mu jeex. Li yonentoo ma gën a jege Yàlla, naa def tawassul jot li ko ci moom, bu ko defee moom man maa jot li ci li ma bëgg ci Yàlla. Yonentu Yàlla Aadama ko gën a jege, yonentu Yàlla Siisa, Idrisa, Isa, Noox, Wala nga ne man nitu Yàlla kii moo ma gën a jege Yàlla fuuf, ñaanuma ko, xam naa ne manta maye, Yàlla rek mooy maye. Ku ñaan ku dul Yàlla bokkaale nga, ku xettaliku ku dul Yàlla bokkaale nga. Waaye nag maa ngi def tawassul ci barkeeb Cheikh na Ahmad Tijani, maa ngi def tawassul ci barkeeb Mawlaaya Haji Abdallah, maa ngi def tawassul yow Yàlla, Yàlla nga ma may, Yàlla naa at mi ci barkeeb Xaadimu Rasul, maa ngi def tawassul yow Yàlla lii may hut di soxna, Yàlla nga ma may na ma ko bëggee ci barkeeb Seydil Haji Malick. Daara newu ca, daara newu ca. Waaye boo ne woon yow na maa ngi lay ñaan yow Alaaji Malick, Yàlla nga ma may nangam, bokkaale nga. Maa ngi lay ñaan yow Seexu Tijaan, Yàlla nga ma may nangam, ñoo ngi ñu ñuy may lañ mënuñoo maye. Waaye nag mën nañoo jottali ko ci ñoom ba hegg ca kay maye kese. Bul ñaan Alaaji Malick, bul ñaan Xaadimu Rasul, bul ñaan Seex na Ahmad Tijaani, bul ñaan Cheikh Omarul Fuutiyu, bul ñaan maam Khalifa, bul ñaan Cheikh al Islam, bul ñaan maam Limaamu. Booy ñaan, ñaanal Yàlla. Yàlla kat huwal mu'ti huwal maani, mooy kiy joxe, mooy kiy xeñe. Kum jox kenn mënu laa xeñ, kum xeñ kenn mënu laa jox. Waaye nag sañ ngaa ñaan Yàlla def tawassul ci barkeeb gaa yu baax yi ma tudd ak yi ma tuddut, mu mën laa gàttalal sa yoon wi. Mi ngi mel ni yow mii ne dama bëgg lu may sàkku ci ministre bi, waaye naa ko jaaree ci chef de cabinet bi rek. Yow ñu ne la lii mooy numéro am, nga xoo ko ne ko damaa bëggoon nangam ak nangam ci ministre bi, damaa bëggoon nga jàppale ma ci kese. Wala nga ne damaa bëgg nangam ci président, taxawal ma jaaree ko ci premier ministre, mbaa ma jaaree ko ci nangam. Wala damaa bëgg nangam ci sëriñ bi, baaral ma jaaree ko ci bëkk néeg ba. Bëkk néeg beeg premier ministre beeg yooyu taxul laa jug, la la tax a jug mooy sa soxla bi faju kese. Kon tamit kay def tawassul, ki ngay def tawassul taxul laa jug, ki la tax a jug kese mooy Yàlla. Moom rek nga teg ci sa bët, moom rek nga yëg ne moo mën a maye, moom rek nga yëg ne moo mën a xeñe. Yëpp nag ay wasaa'il yooyu mën a heggee ca moom. Yow nag dàqoo wasilatu oto pour mën a hegg Ndakaaru, dàqoo métro bi pour mën a hegg France, dàqoo avion bi pour mën a hegg Arabie Saoudi. Léegi nag ngay dàq nag gaa yi nga xam ne tamit ni métro ñoo gën a efficace métro ci gaawaay, ñoo gën a gaaw avion ci sa digganteeg sa borom, nga bëgg a dàq loola, foo koy teg? Waaye xel nanguwu ko. Yàlla na Yàlla defal ñu tawfiq ak taysiir, defal ñu naataangeeg barke, xiir ñu ci boppam. In uridu ila al islaha mastataatu wa ma tawfiqiya illa billahi alayhi tawfiq. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Te nga aimé vidéo bi, partagé ko ak sa xarit yi. Bu fekkee nag yaa ngi soog a seetaan suñuy vidéo, xamal ni kat ci chaîne bi vidéo am solo rek la ñuy def. Kon abonné wul gaaw, activé cloche bi, comme ça vidéo bu ñu dugal rek da nga am si sa YouTube directement.